Mën na nekk sa royukaay. Boo yoree njaboot, ay doom, Yàlla mayoon na ko ay doom yuy jigéen, te ñoo gën a naqadee gérer, te yépp la ko ca war def na. Bu dee ilimaan, yore woon na jàkka, jiite julli juróom, nam ko géré woon, war nga ko xam, ndax boo jiitee nit ñi doo leen lor. Bu dee boo yoree réew, comme ni ma ko waxee, mën na nekk sa royukaay ci maandu ak ci yërëm ñi mu jiite. Bu fekkee attekat nga, nekk juge, na mu doon attee, na mu doon xoolee boromam ci li muy atte, mën na nekk sa royukaay. Bu dee procureur de la République, atte yu bari di jaar ci sa loxo, war na mën a nekk sa référence, di sa modèle, te daf ko war a nekk boo dee jullit. Nga xam ne kon yonent bi géré na peuple, mooy shaabu, géré na nation, muy aw xeet, xeet woo xam ne nit ñi wuute nañu, fa ñu dëkk taqale ko nañu, mu di leen yar ba kenn ku nekk yaakaar ne yow la yonent gën a bëgg, te mu ngi ànd ak ñoom ci dëgg, tëddee njaaxaanaay, dëgg di ko ñor, njub di ko ñor, set di ko ñor ak sell, bam dajeeg boromam subhanahu wa taala. Yonentu siiraam lañu bëgg a jàngale ci façon boo xam ne du nekk rek façon wu wax ñu foto su mu jeex, waaye dañu bëgg a dundaat jikkoom, melokaanam, comportement am, yitteem, xeex bi mu xeex ak bakkan ba gañe ko, xeex ak seytaane ba gañe ko, di yar, di defar ba xëy defar nation boo xam ne ci ay nit ñu wuute, xale nga ca, maga nga ca, waxambaane nga ca, jigéen nga ca, jirima nga ca, ku am xel mu xóota nga ca, ku am xel mu yemamaay nga ca, ku am alala nga ca, ku ñàkk nga ca, ku tumaranke dëkkoo ci dëkk ba mu nga ca. Ñoom ñépp mu yeew leen ci benn buum, muy buumug laa ilaha illa Allah. Yeew leen ci benn buum, muy buumug Muhammadun Rasulullah. Nga xam ne ñaari baat yooyu dafa définir àdduna ak àllaaxira, ndax ku amul tawxiid, muy wéetal Yàlla, Doo dem àjjana. Ku jëlut Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko sa royukaay, doo dem aljanna. Te sa àdduna du baax, sa àllaaxira du baax. Looloo tax tey àdduna bi yépp war a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba am na lu ñu tuddee sax ci àdduna bi benn mbooloo nga xam ne dañu def li ñuy tuddee al barnaamaju al amaliyu li taarif bin nabii rahmati, benn programme mondial, programme bu àdduna yépp. Lañ ci jublu mooy xamle kan mu di yonent bi yërmande ji di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne amul kenn kuñ ko mën a tëkkale ci àdduna bi, ci nit ñi mag ñi fi jaaroon, xataa ñi nga xam ne sax dañu créé li ñuy tuddee diina ju wàcc ci kaw suuf. Danañ ci ñëw. Ñoo ñëpp ñu ngi wàññeeku, seen nombre di wàññeeku. Misaaxa bi ñu occupé woon ci àdduna, maanaam réew yi ñu gënoon a bari ci àdduna bi, ñu ngi fay gën di wàññeeku. Yonentu nag sallallahu alayhi wa sallam, moom li ngeen di tuddee cote de popularité, maanaam ak siiwam ak yokkum, nit ñi di ko gën a xam, muy gën a gagné terrain bi. Léegi presque sut na ci ñëpp, sut na ci judaïsme, mooy ñi ànd ak yonent Yàlla Muusa. Mu ngi dab christianisme, réew yi nga xam ne même xamuñ woon yonent, ñu ngi koy gën di xam ci Europe, ci Afrique, ci Asie, Asie centrale, réew yi nga xam ne bouddhisme moo fa amoon doole, lu demee ni ay Japon muy Yabaan, Corée du Sud, Corée du Nord ak réew yi mel noonu, ba ci pays scandinave yi, ba ci Amérique, Amérique du Nord, Amérique latine, yooyu yépp yonent bi ak diina dëgg ji ko Yàlla jox mu ngay gañe di terrain ci façon bu yéeme. Mu mel ni rek misaal la, daay gu tàkk te seen ñax mu bari, ngelaw li bari, na daay gay lakkee ñax moomu ba kenn du ko mën a fay. Noonu la yonent bi mel sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag du daay, waaye moom leer la yore. Xol yi feebar yi soxla, xol yi wér yi soxla, ni nit di soxlaa ndox ci boo maree, maru xondoñ ay maru tar, Noonu la nit ñi soxlaa njàngaleem yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni nit ku feebar di soxlaa médicament pour wér, noonu la àdduna bi soxlaa yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni nit ñi di soxlaa ngelaw lu ñu noyyi pour mën a dund, soxla bi ñu soxloo yonent bi moo ko raw. Kon fu waay mën a nekk, sax soxlawoo yonent ak njàngleem du dagg ba péncam Yàlla di taxaw. Feek nit a ngi dund, ni muy soxloo lekk, di ko soxlaa naan, di ko soxlaa nelaw, di ko soxlaa feebar faju, noonu la nit ñi di soxlawoo yonent bi